Li nga ma léeb nii garaaw na de.
Waa Géejawaay ñëppay daan. Incha Allah rabbi.
Voilà, ñu ñëw ci combat bi nga xamante ni moo doon dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Gaa yaa ngi ciy wax, coow li bari. Ñii nee nañ combat bi du am, ñii nee nañ Ama dafa feebar, ñii nee nañ Modou Lo pare na, ñii nee nañ làmb ji sëriñ si wax nañ, ñii nee nañ Ama Baldé mooy daan. Coow li na bari na lool. Boucher, ko boobule combat, est-ce que mën nañ cee xaar pronostic doomu aadama, ñu bàyyi mbir yi ak sunu borom?
Waaw, mais am na ñu koy gis nag. Am na ñu Yàlla may, am na ñu koy gis. Man am na ñoo xam ne mosuñu ma wax dara ci làmb mu deñ. Lu ñu ma wax, bu ma dëgëree bopp dama koy gis. Te ñooñu nag Yàlla moo leen may, Yàlla day maye, da ngay nangu.
Combat bi ñoom wax nañ la ci dara?
Waaw, mais wax nañ ma ci dara, mais Sénégal moo mettee wax. Mais làmb ji après ndam li dina doy waar trop. Waaw, loolu moom maa la ko wax.
Ndam li ban boor la jëm?
Waaw, après ndam li daal, coow li dina bari trop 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 sax après ndam li.
Après ndam li.
Mais lamb ji daal dina am moom.
Làmb ji discipline mooy tax mu am. Discipline. Te làmb ji lu ne xaj na ci. Làmb ji mën na bañ a jeexee sax ci premier song bi. Làmb ji ñaari song la.
Ñaar.
Te làmb ji soo moytul ñaari jël làmb ji.
Baax na de.
Mais li ku la ko dey?
Kenn, damaa gis làmb ji rek.
Da ngaa gis làmb ji.
Liir ko, xam ne làmb ju toll nii warta yombee noonu. Ñaari jël mën na ci am. Benn bi ñu koy laam-laamee, beneen bi ñëw leer nañ.
Dóor mu daanu dina am?
Déedéet, dóor mu daanu mënul am ci làmb jooju.
Parce que dañoo gis Modou Lo xeex la indi, gis nga keroog.
Dóor mu daanu mënut am ci làmb jooju, waaye wër ndomba mën na am ci làmb ji.
Wër kuñ fi wër ndomba dama yàqu nga wax.
Mais bi nga gisee, bi nga leen gisee foofu noonu, bi nga leen gisee ñoom ñaar seen état de forme. Ama Baldé def open press, ñëw taxaw sec, bëri doole. Modou Lo ñëw def open press, indi doole ju bari, ànd ak xeex bu bari. Yow nga ñëw fii naan ma làmb ji ay wër ndomba ak.
Dóor mu daanu mënu cee am. Loolu mënul am ci làmb ji. Tegee ko leneen, leneen mooy am ci làmb ji, waaye dóor mu daanu. Ba pare état de physique gu Ama Baldé ak état de physique gu Modou Lo bokkuñu.
Bokkuñu.
Ama dafa ñëw pour bëre, Modou Lo dafa ñëw pour durer le combat bi. Léegi nag Ama bu ñëwee pour bëre, Modou Lo di teggi. Bu Modou Lo rëccee ci ñetti action yi Ama bëgg a def, mooy làmb ji compliqué na. Ndax Ama la mu bëre Balla Diouf, man maa la ko wax fii tey, loolu lay indil Modou.
Ñoo rek taxañ.
Waaye ndax état wu Ama Baldé dina mën a résister loolu lépp? Parce que Ama dafa miin di bëre di ànd ak poids. Poids bi Ama yor, mu Ama moomu ko, da koo àbb. Ama poids am dëgg mooy poids boo xam ne day jàpp wéer la dooleem, di bëreeg yow, di la jaay doole, di la daan. Ndax Ama du bërekat, daankat la.
Daankat la.
Du xeexkat, dóorkat la. Fu mu la dóor day metti. Malick Niang ak Ama Baldé, Malick Niang da ko dóor, di ko dóor, di ko dóor. Ama benn coup la ko dóor, Malick yëg ko.
Dëgg la.
Ama bu la jàppee, gis nga ko ni mu doon taxañee ay Papa Sow ak ñoom ñëpp, ni mu leen di taxañee, day ñëw taxañ la ay jos, jaay la doole, daan la. Ndax poids boobu nekkatu fi instant bi, ndax bi mu yor nii dina miin loolu. Bi mu yor nii, bu dee lool la, bu dee noonu la bëgg a bëree, du sotti. Ndax bi mu yor nii diisul, bi mu yor nii mental la mën a bëree ak naxante.
Est-ce que bu demee ni mu daan bëree gars yi, ñëw rek arbitre ne prip, mu daw songu, est-ce que mën na ko génne ci combat bi?
Mu jeex fa, benn song bi na jeex. Parce que bu ñëwee rek daw jël Modou, fournir li mu yor lépp, bu ci Modou rëccee, balaa muy encaissé waat li mu perte, fekk Modou ximmiliku na.
Te boobu combat ba jeex na.
Ndax bu boobaa Modou day dindi, te defar moo gën a metti dindi. Modou buy yàq du sonn.
Du sonn.
Waaye booy defar, Li nga yor lépp nga ciy def. Te li nga yor yëpp boo ko defee ci benn action daa war a jeex.
Daa war a jeex.
Bu jeexul rek kiy yàq mooy am avantage bi.
Ok, ñu jàll ci showbiz, làmb ak showbiz nga boole mënu cee ñàkk ki nga xamante ni moo di Viviane. Temps yi coow topp na ko lool. Ñu gis, waaw, xaritam la te dañ koy gis muy ànd ak moom. Ñu gis caaw li bari fan yi ci diggante ñaari nit ñoo xamante ni ñoo bokk benn famille, wax ji bari lool. Tey lan ngay dénkaat Viviane ak ñi nga xamante ni ñoo ci nekk di wax yëpp te xamuñu mbir yi ni mu demee?
Waaw, côté boobu nag sama yoon néew ci moom. Viviane amum lu ma koy dénk ci côté boobu, sekkuma ak moom côté boobu. Muy keneen ak keneen, man sama liggéey laa sekk ak Viviane. Man je travaille, je ne suis pas un détailleur. Je suis un travailleur. Et je suis l'un des influenceurs qui travaille bien bon.
Bien bon.
Et je travaille comme un fou. Je travaille comme un fou.
Ça c'est normal.
Et j'investis comme un folie. Je travaille comme un fou.
Et tu investis Comme un folie.
Mais j'investis comme un folie. Parce que man ci loo ma woo ma liggéey. Mais ak respect ak dignité ak ay valeur. Viviane sekkuma ak moom ci affaire yii mu ne. Ak keneen ak keneen lu mu ne. Viviane li ma sekk ak moom mooy liggéey.
Liggéey.
Allo Ketchup, dama am programme sàngam. Kaay ñu liggéey. Ma bàyyi lépp dem liggéey ak moom, pare mu fay ma.
Kon du sa xarit.
Sama xarit lu kooku sama produit la. Sekku ñooy xarit, sama produit la, c'est mon produit. Mais vie privée, ce sont vie privée. Je ne suis pas dans son vie privée. Je suis dans mes na ma waaye yow kii lu muy def nii. Je ne suis pas dans son vie privée.
Ok.
Je suis dans ma vie privée. Moi, je m'engage dans mon vie privée, mais pas vie privée de l'autre. Fii ku fi lijjanti vie privée jàmbur, seen kër a ngi 150 000 vie privée yoo war a lijjanti. Golo yi rek ñooy lijjanti vie privée jàmbur. Vie privée jàmbur nit njaay du ko lijjanti, ndax nit kuy yeewu fii am na loo bàyyi sa kër.
Dëgg la.
Force la. Nit ku la ne sama kër lépp a ngi normal waxul dëgg. Kon nit ñi nañu bàyyi vie privée jàmbur ñuy lijjanti te lijjanti seen vie privée. Diggante boo ci mënta wax lu baax, bul ci wax lu ñaaw. Wax ci lu rafet.
Ok, xale yaa ngi dem ci gaal gi, ñàkk espoir moo tax ñuy génn réew mi. Tey Boucher bu amee yenn kàddu yu ma leen di dénk, lan lay doon?
Waa, xam nga affaire gaal ak affaire ay Nicaragua ak yooyu du sama wax. Xam nga lu tax? Sénégal la ñu ne. Te ñun ñëpp ku ne xam na ci dara, am na ci expérience. Mais man mosuma ci wax. Te duma si ma ca wax. Xam nga lu tax duma si ma sa wax? Yàlla def na maa ngi tukki. Di yéeg avion di dem di ñëw. Yàlla di ma teral ay teraanga. Amaana am na loo ciy wax dina leen neex, am na loo ciy wax dina leen naqari. Te li leen di naqari nag bu mujjee dañ naan da ngaa soxor rek, yaa ngi dem di ñëw, lu tax defoo ni ñu nag. Kërti kërti moo tax je préfère noppi.
Tu préfères.
Képp ku bëgg a tekki daal, ak li la Yàlla jagleel ak li nga xam ne moo gën ci yow, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin.
Bu dee yéeg ci gaal dem moo gën ci yow, di nga egg ak jàmm, Yàlla dimbali la, teral la, dara du la dal, Yàlla na la ko Yàlla defal. Bu dee Yàlla def ni doo dem fii ngay tekkee, Yàlla na la Yàlla tekkiloo fii. Maanaam lépp lu gën ci nit rek Yàlla na ko Yàlla def ci yow.
Ok, combat bi door a dox ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine, wax ji bari na lool, gaa yaa ngi ciy wax, nee nañ le géant du Bawol ndax mën naa résister ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène, ñii nee na doomu Pikine ji ndax dina daan le géant du Bawol.
Waaw, maa ngi nuyu ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp samay xarit lañ. Booy seet sax Tapha Tine laa gën a miin. Tapha Tine moom sama waay la, moom dañuy rayante, mais keroog maa ngi def benn geste sax ci signature bi. Fekk xam nga moom moo toog ñaanal wulli. Man ma toog ne maa ngi ñaanal, non waxuma sax maa ngi ñaanal, mais Eumeu Sène da doon bàqu ma dem ci moom far ci moom. Parce que nag damaa xool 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 aw ma fu ma far, ma dem far ci Eumeu.
Da ngaa tam mi far.
Waaw, waaye moom barki démb rek message na ma. Sama combat bi mu passé rek woonam di ma félicité Tapha. Sama nit la, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal Eumeu Sène, que le meilleur gagne ñoom ñaar. Ñoom ñaar nag ay champion lañu. Mais làmb jooju moom am na kuy surux de.
Am na kuy surux.
Waaw.
Mais lamb jooju Galo li ko ni ko Galo waxee, lamb amateur la de.
Làmb amateur la waaye du yàgg.
Te waa Bawol ñëpp dañoo pare fi mu toll nii.
Ba pare ci mbot lay jeexee.
Nga ne lan?
Waaw.
Waaw, mais Boucher moom xanaa léegi sëriñ la.
Waaw, mais Boucher xanaa yow da ngaa bokk ak Selbé Ndom dara.
Làmb jooju moom ci mbot lay jeexee moom. Dina am kuy mbot surux.
Arrangé wul ndaama moom.
Dina am kuy mbot surux.
Waaw. Dina am kuy mbot ñu mbaar la nga surux.
Ñoo ne ci géej gi.
Boucher baadu kiy wax gaa yi moo lay wax.
Lac de Guiers tab Siteu am na kuñ ci blessé ba pare doog koo daan, incha Allah.
Blessé ci xeex bi.
Waaw, dañ koy blessé ba pare Doog koo daan.
Dinaa fekk moom. Incha Allah.
Boucher, ku lay wax?
Saison ren bi neex na waaye.
Non, làmb laay jàng rek, damaa yàgg ci làmb nag, te lii ma la wax yëpp jàppal bind.
Yow yàggul li ni muy demee.
Maag wulli dama koy duma duma yu métti daan ko.
Noo koy daane?
Du ma la ko wax.
Doo woo say mbokk?
Waaw, maa ngi woo sama xarit yëpp, surtout kii Njambaan. Aw ma fayam, gis nga heure bi muy ànd ak man.
Xam nga kóllëre de.
Jabaram moo may, sama jabar neew fi, mi ngi fa États-Unis, fa laa ko bàyyi ñëw fii ak sama doom. Jabaram moo may jox ma lekk, moo may jox ma naan. Tey bu toggee 3 fan, jabaru Assane Mbaye togg 3 fan. Manqué wu ma fi dara, raflé wu ma fi. Di nuyu sama goro yi nga xam ne seen kër laa nekk Géejawaay, nekkuma sax sama kër yaay, sama goro yi laa nekk, fa laay fanaan, fa laay defee lépp. Di leen gërëm ñoom, surtout Njambaan mi, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla dindi ko ci tolof tolof yi mu nekk ci làmb, ndax champion la golo. Njambaan def na lu ne ci làmb, bëri na neuf combats yoo xam ni neuf victoire sans défaite sans nul. Bi mu paree la ñëw ci ay tolof tolof, ñetti combat défaite. Kon nañ ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, te lépp rek problème mu famille la, maanaam bëgg a tekkil yaay, bëgg a teral yaay, ba wàññi entraînement yi di dem di wuti yeneen koppar rax ko ci, te làmb daa fiir. Làmb boo ko da nga ciy nekk rey sa bopp bañ a dund nga réussir tuuti. Boo ci nekkee bëgg a lekk fii, bëgg a lekk fii, doo ci lekk. Foog nga am moyen. Looloo dar mbër yi bari. Ba pare di lancer benn appel Diène Kaïré. Papaam daf maa woo, Njambaan.
Waaw, sama kanam.
Ak yenn gaayam. Woo ma, mais nag pas violent, woo di waxtaan ak man ci dal.
Ci dal.
Ndax dafa am benn sortie bu ma génn, mais fi ma ko waxee galo foofu ñëpp mën nañ koo déggee noonu. Man Diène dama ko bëgg, sama mbër la. Diène, je l'estime beaucoup, mais dama doon def benn analyse, mooy li ma la wax, Sénégal dafa naqaree waxee, ñeme du ñu nangu liy dëgg. Dama ne Diène Kaïré dafa war di génn ci média yi, mook ñoom Gris 2 ñëpp laa boole sax, ay ñoom doomu dàngu di wax, ndax làmb ji léegi dañoo favoriser ñi am coow. Boo amee coow ñu fay la ay millions, te ñi ñuy fay ay millions, yow yaa leen gën demin ci làmb, yaa leen ëpp daraja ci làmb, yaa leen mën fuuf, te yaa leen war a ëpp cachet. Ma ne leen xoola Ada Fass mi ngi nii ëpp Diène Kaïré cachet, te du yoon, parce que Ada dafa am coow. Day coow di génn ci média yi, coow bruit bi bari, waaye ñoom Diène duñu génn di communiquer, moo tax ay Ada moo leen ëpp cachet. Loolu na dafa am ñu metti, ma leen di jéggaluwaat kon, di leen baalu àq, ndax man moom rëyu ma. Man moom su ma la tooñee dama lay baalu. Comme que loolu nag moom da leen a metti, maa ngi leen di baalu. Waaye ñi nga xam ne dégg nañ ko muy ay doomu dàngu xam nañ li may wax. Ay Gris 2 xam nañ li may wax, ay Garga 2 ñi nga xam dama leen di geeral fu ne. Bëgg ñu am combat yu baax, ndax ay mbër lañ, ay champion lañ. Ñooñ dañoo war a bokk ci làmb. Xam nañ li may wax. Te Diène champion la, c'est un champion. Man Diène ak Zarko, Diène laa faral. Diène laa bëgg mu daan Zarko ba damm ko. Policier yaa ngi nii. Ñun la dañuy entraîné. Dañuy entraîné. Waaw. Kontaan nañ, kontaan nañ ci sécurité bi. Kontaan nañ, gis nga policiers yi. Léegi bu ñu gisee benn groupe ci géej rek. Waaw, kon léegi ñu ngi gërëm nag ministre de l'intérieur yi. Surtout Antoine Diome mi nga xam ne lii moo ko fi commencé. Léegi ñetti groupe yu ñu gis ci géej wala ci trottoir, policiers yi dañuy ñëw tas ko. Géejawaay léegi dafa am sécurité. Force de l'ordre yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Lii laa amoon lu may wax. Lii moo taxoon ma ne dinaa wax ak yéen. Di gërëm sama yaay, sama papa. Di ñaan Yàlla na jàmm yàgg. Di ñaan Sénégal, di ñaanal Pape Diouf sama mag. C'est mon fierté. Seen àdduna ba mu des Pape Diouf moom fi gën a bëgg. Àdduna. Sama yaay ak samay papa ak yooyu sax Pape Diouf moo ma leen gën a bëgg. Pape Diouf man rek la bëgg ci àdduna, maa ko gënal doomam jooju Mouhamed. Ndax dafa am ay affaires yoo xam ni da nga koy xam ci nit. Pape Diouf bu ma xewlee dootul lekk, dootul naan. Su may bëree day souffrir ba xëy ba bëgg a dee, di dugg ci ay rondal. Pape Diouf barke lu garaaw laa lay wax.
Man lay woo buuse di bëre.
Barke Serigne Saliou du seetaan sama dara. Pape Diouf bëggul ma nekk ci benn tolof tolof. Xam nga Lat Diop ministre des sports. Aw ma fayam Yàlla dafa
Temps dama la gëj a xam naa bi la kii cokkel dooree ba tey moo tax yuuxoo tooy Lat Diop.
Lat Diop fi mu ne nii ay vidéo rek laay dugal ak ay photo, damaa gëj a yuuxu, sama ŋaam yi ñooy metti, mais Lat moom xam nga ne yuuxu ko ba xëy dee la. Waaw,
Est-ce que bu la 12 bu la Wulli dóoree da nga yuuxu?
Le 12 mënut a nekk parce que Wulli ni muy xeexee mënu ma dóor. Wulli mënu, Wulli na ñëw rek. Yàlla na ko Yàlla indi. Léegi man dama leen di tegal 1 million pour Wulli ñëw. Bu ñëwul ngeen joxaat ma sama 1 million.
Amul problème.
Waaw, dama bëgg mu ñëw ñu daje. Yaa ngi dégg? Maa ngi gërëm Omar Mbaye bu Lat Diop, di gërëm Mado Grand Moo Ndiaye, di gërëm waa États-Unis, di gërëm Lat Diop bu baax a baax encore une fois, di ko ñaanal jàmm.
Omar Mbaye.
Yen bii mu yenu nii, bëgg naa yéen presse bi, yéen àdduna ñëpp ngeen ñëw ñu liggéey ci kaan bi. Bu leen ci xaar ku leen woo. Ñu dem jëmmal suñu équipe bi, dooleel leen, wone seen yu baax, di leen yokku kattan. Ñu jël Coupe d'Afrique bi indi ko fii. Du yëfu Lat Diop, du yëfu Boucher, du sa yëf. Yëfi Sénégal la.
Dëgg la.
Am na sëriñ yu may woo naan ma Boucher boole ma ak sa waa ji pour ñu jël coupe. Sëriñ yooyu xanaa dëkkuñu Sénégal, ñu ngi mel ni ku dëkk Ghana wala Éthiopie.
Ëppoo nga leen.
Lan la Lat Diop moomul équipe bi? Ñaanal leen équipe bi mu jël coupe. Di ñaanal Badara Gadiaga mi nga xam ni moom la ñu ñaan Yàlla mu nekk futur maire de Grand Dakar. Ki fa nekk nii na dem, Badara Gadiaga ñëw. Ki fa nekk nii boo ko rombee doo ko di soxla parce que doo ko foog. Mais sa ki fi kii nii Badara Gadiaga da nga koy gis rek xam ni maire la, gentleman.
Gentleman, waaw.
Xam nga, di gërëm Frédi Matar Diop suba teel nag, sama moitié, sama lépp. Kooku mooy sama benn xaaj bi. Kooku ci lu mu ne liñ naan ay seex, bu kii feebaree kii day feebar. Matar lu ko dal daf may dal. Sama lépp la, sama xol la.
Macha Allah.
Moo tax ku ko laal ma génn dee. Matar suba teel ku ko laal ci dëkk bi da ngay daj lu metti. Barki alxuraanu karim, ku ko laal ci dëkk bi da ngay daj lu metti parce que man maa ko bëggal sama bopp et je l'estime beaucoup. Moo tax fi mu nekk ni suba teel je suis au top. Sidi Diop sama loxo yi laa ko teg ñëpp ko, kenn du ko jege, kenn du ko laal. Je m'engage sur lui parce que ki ko yor dama ko bëgg sama xol.
Kon joxe da ngaa joxe bakkan wala?
Sidi Diop jox naa ko lu raw bakkan ak ay tànk ak ay nopp. Sama rakk la, sama frère la, sama lépp la, te day dem far force incha allahu rabbi, kenn du ko laal. Di gërëm Bébé Bass, di gërëm Ismaïla Baas bu baax a baax, di gërëm Moustapha Sow, ah, di gërëm Aziz Ala Ndiaye, Elimane Lam, xam nga, di gërëm Njoogu Mbay bu Waali, bu Waali Seck.
Bu baax. Dafa baax.
Maa ngi koy gërëm.
Njóogu.
Waaw, Njoogu Mbay bu Waali Seck sama xarit la.
Xanaa da ngaa bëgg a dem Faramaren?
Non, daf maa yéene jàmm. Daf may woo sama combat yi di ma ñaanal jàmm, di ma ñaanal ma am ndam. Njoogu Mbay maa ngi koy ñaanal lu mu bëgg ci àdduna yàlla na ko Yàlla defal. Sama nit la. Njaak li mu bëgg ci àdduna yàlla na ko Yàlla defal. Dadi Diop, Dadi bu Seex Yirim, Dadi Dakar Actu, daf may jàppale samay combat. Dadi tamit maa ngi koy ñaanal, dafa yéene ma am ndam. Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex, defal ko taysiir. Yaa ngi dégg?
Samba Ndour borom.
Samba Ndour maa ngi koy gërëm.
Waaw, xar la.
Sëñ Xaadim maa ngi koy gërëm. Samba Ndour da lay ñaagal ba pare, ñaagal la, ñaanal la. Xam nga Samba Ndour naa leen fa yóbbu.
Samba Ndour, waaw, nañ leen fa Nañ leen fa yóbbu.
Léegi non, xaaral, kañ la? Tey la kañ? Jeudi.
Tey la vendredi.
Tey la vendredi.
Vendredi.
Waaw.
Non, tey la vendredi, semaine bële.
Waaw.
Jeudi.
Waaw.
Dañuy dem Touba man ak yéen.
Incha Allah.
Jeudi.
Jeudi.
Dañuy dem Touba.
Incha Allah.
Bu ñu demee kër Samba Ndour mu ñaanal leen ba pare.
Ñaagal leen.
Ñaagal leen.
Rey leen xar.
Sang leen. Ngeen ñibbisi.
Jox leen jaan.
Ba pare ngeen jaan ji ngeen jël exclusivité bi, ndax foofu xam man su ma amee combat foofu ma dem yenu jaan ji. Ñu demaale pare ngeen galo.
Pare nañ, yàgg nañ.
Équipe bii rek baax na.
Sama kër la ñuy déparé.
Kër kii la ñuy déparé.
Incha Allah.
Jeudi midi. Ñu dem Samba Ndour.
Incha Allah.
Waaw, sama nit la, nit ku baax la.
Macha Allah.
Di nuyu àdduna, fàttewuma kenn, Mado moo Ndiaye, Assane Mbaye. Xam nga gërëm naa ñëpp.
Gërëm nga ñëpp, waaw.
École de lutte Mor Fadam. Président Pathé maa ngi koy gërëm. Balla Gaye 2 kooku du ma ko gërëm, kooku sama lépp, kooku moo tax ma moo waral lii tey. Ndax moom moo ma tette ba ma nekkaat ci làmb nii di nekk ci yii nii. Kon moom moo waral ay médias yi di ma seet si, moo ma mayaat daraja, moom moo ma mayaat tur. Moo tax nit ñi fonk ma. Kooku sama xarit la. Waaw, Balla Gaye 2 kooku du ma ko gërëm.
Merci beaucoup.
Waaw, maa ngi leen di nuyu nag, di leen sant, di leen ñaanal, di leen jox rendez-vous incha allahu rabbi.
Wane lépp yendu bi.
Jeex na bu neexee Yàlla.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni dañuy bàyyi xel, woy leen di abonné, woy leen di dugg suñuy plateforme, su ko defee ngeen mën a xam li xew Univers Info, li xew Dakar Plus, li xew Dakar Buzz.
Ousmane Sy Getzner.
Waaw.
Waxoon nga jeudi di ñu
Ousmane Sy Getzner, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant. Ousmane Sy Getzner, tu es le meilleur fournisseur de Getzner de l'Afrique de l'Ouest. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, sama xarit bi. Sama combat bi ay millions yi millions millions la ma ci jox, ma préparé te daf ko def rek te Yàlla tax, def ko ngir jëmmi Serigne Touba. Di ñaan Fuuta Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Moo ma tëggoon di ko wax ni mooy sama promoteur préféré. Maa ngi lay xaar ci combat yi di ñëw, mais Ousmane Sy Getzner, je t'estime beaucoup. Jaajëf.
Jaajëf monsieur.